Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Kii jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala sunu kem kàttan, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal te musal ñu ci suñu bakkan ak suñuy jëf yu melut na mu war a mel. Di fàttali suñu bopp ak di dénk ak a laabire képp ku nangu ku ko fàttali, ku ko dénk ak ku ko laabire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Saa buñ koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Di fàttalente nag ne ci sunu jamono woote daa bari lool. Ku nekk mi nga woote, ñuy woote ci lu nekk, waaye li gën ci li nit di woo moroomum nitam mooy mu woo ko ci tawxiid, xam loo ko boppam. Bu xamee boppam dana xam Yàlla mooy lan ci moom. Mooy li nga xam ne balaa kenn wuy ji ab woote day fekk mu mën a wuy ji. Fa muy jëkke mooy ña ko jaboote, ñooño ñoo am waru garu xalal ko aw yoon, dindil ko dig yi ak ya koy fakk yépp, joxoñ ko nag sunu Borom subhanahu wa taala. Su boobaa su xëyee xëy na léegi ku koy woo dana xam fa muy wujj ak la ñuy wujj ak kay woote comme doon ni ko benn waykat waxee ci aw bayitam. Kon ki nga xam ne moo war a jëkk a waajal ki ñuy woo ëllëg mooy jaboot, na ko tàmbalee ci ña ko gën a jege. Bu fekkee amagut njaboot te am soxna, mu tàmbalee ko ci ay soxnaam, ne ca di leen ca nekkloo. Bu dee gën naa yaatu loolu, ñi nga xam ne dañ leen di jox, ku fab jox leen ñoo ca rawati, ndax kii tuuti la yoroon, moom mu yor leen a jóg. Bokk yi, gëm Yàlla ak yam àndal dëgg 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 ak payam, kenn du yeewu ëllëg di ko rëccu. Waaye neexut nag, yoon wu metti la, yoon wu jafe la, ndax ku ca jaar dana am ñu nekk ci ginnaawam di ko ëyyu bëgg mu geesu, dana am ñu nekk ci pegg yi di ko wakk bëgg mu jàdd yoon ndeyjoor wala càmmooñ, am ñu ne sa kanam làq ko la sa kanamam la gën a sori di ko wakk naa ko waaxu sil, te bu waaxu wuy ji leen rek musiba dal. Gis nañ ba tey kilifa kër way jur la bëgg a wax rek, mer lool, ku ne mu laaj la ana diw lu ko tee fanaan si, mu ñëw sax mën na koo wantal duma ko. Waaye ndax gisagun nañ koo xam ne kii daa taxaw waa këram jonguru leen ba jaral ko yuuxu, lu tax julliwu leen ndax mi ngi am, lu tax wóoru leen ndax mi ngi am, lu tee dem jumaa ndax mi ngi am? Bu amee it néew na. Ana ñaata ñooy fab ay neexal di ko jox seeni njaboot ndax lan? Seen yitte ju kawe ci njàng mi, seen yitte ju kawe ci métier mi jàng, seen yitte ju kawe ci liggéey ba ñuy def. Bis bu set ñu di leen ci soññ ngir liggéey bi gën a dox. Liggéey bi gën a dox mooy lan? Mooy alal gën a ñëw rek. Foofu lañ leen xoolloo. Waaye ndax mas nañoo dégg koo xam daa taxawal njaboot gi naan soo munta julli suba génneel sama kër, soo munta julli tisbaar génneel sama kër, wala takkusaan wala timis wala gee? Bu masee amit néew na. Kon li gën ci li nit di woote wala mu di ci wuy ji ab woote mooy ku koy woo di ko xamal boppam. Xamal boppam mooy la Yonent bi jàngaloon Muaaz ibn Jabal, da ko ne Noo tudd? Mu ne ko Muaaz. Buñ ko doon misaal ci suñ jamono, dañ ko naan laalal Muaaz ma gis. Ka laajoon sëñ bu mag bi fu Yàlla nekk, da ko ne bala ngaa xam fu Yàlla nekk, da ngay xam fi nga nekk ba noppi. Noo tudd? Mu wax ko aw turam. Mu ne ko laalal, laal ko ma gis. Mu laal bopp bi, mu ne ko loolu bopp la tudd, lañ ko tudde. Nopp, nopp lañ ko tudde, ba cër yi jeex. Mu ne ko xawma anama. Mu ne ko da ngay gën a, da ngay rek ba xam ana nga yow, door a laaj fu Yàlla nekk wala nga dox jëm ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la waxoon Muaaz, ndax xam nga àq ji dox diggante jaami Yàlla yi ak Yàlla, ak àq ji nga xam ne Yàlla dara waru ko, waaye ku ko teg fii mu teg la fee ci ngëneelam ak coobareem? Mu ne ko Yàlla ko yonentam daal moo ko xam. Mu ne ko xàq ji jaam bi war a sàmm digganteem ak boroomam mooy benn, mu dem jàngi ba xam li ñuy woote Yàlla waaw wala déet, Yàlla lañ fay wooteel waaw wala déet. Pas-pas bu dëgër daal la bëgg a wax, xàmmee lu ñu koy tuddee Yàlla ëllëg, lii la ak laa la, fekk xamoon na ko bu yàgg, xam ne Yàlla moom lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Am na ku mas a laaj lu tax mu ne qul huwallahu ahadun te waxul waaxidun. Ka ko doon tontu daf ko ne yow xanaa jàng xamoo dara, waaxid kay boo ko waxee faaw nga ne isnaan, waaye ahad moom ni mu tëddee moom kenn kese la, moom rek moo ko tudd. Su boobaa nag boo xamee ne moom jaamu Yàlla nga, nga bañ ko bokkaaleeg dara. Su boobaa Yàlla daf lay warlul ne moom itam mbugal ma muy dige ëllëg doo ko séen fenn, doo ca laal dara. Mu ne ko waaw, teema dem ci pénc mi wax ko ñëpp, ndax nit ñi noppalu, kenn may dem sawara ëllëg. Mu ne ko am na ñoo xam ne soo leen ko waxee dootuñu def dara, dañ naan yàcc yàccaaral, yàcc yàccaaral geeg wuy ji ku nekk nag la ko waral mooy yëf yi daa yomb, dañ ko yombal lool ba mu ëpp. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jëmbat ci xoli saxaaba yi lam daan jëmbat ci ñoom, fekk ay tuut tànk lañu wala ay waxambaane yu ndaw. Ndax lan? Ñu màggaale ko. Ki sëñ bi doon yedd di gone gu ndaw, mu naan unhu unhu ba mag ñi di jooy, am ku sañ ne ko ah, li nga koy wax xamu ko de, day gone. Mu ne ko dama bëgg mu màggaale ko. Garab fa nga bëgg mu jëm rek, boo koy jëmbat noonu nga koy def. Soo bëggee mu ne coow, da nga koy boole ab bant wala weñ gu dëgër, marale ko ak moom. Saa bu demee ba dëgër, duutu xam dëng jëm ni, duutu xam dëng jëm naa. Te bokk yi ñooñu ñuy jëkk xamal seen bopp, xamal leen ne ay jaamu Yàlla yi ñu war a jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara. Buñ baree ci la nit di tànn ci juróom yi nga xam ne kenn mënu koo ñàkk ku nar a jëm fenn, rawati nag koo xam ne dañ koy déglu, muy boroom kër wala muy boroom ab dëkk. Juróom wax nañu ne benn genn kilifa wërta ñàkk juróom ñii, waaye ña ca gën nag moo ñi jaarale fii ma tudd nii. Ba ca jëkk, war naa am boroom xam-xam bu dend ak moom. Su boobaa ak ñàkk xamam du fës. La koy waral mooy lépp lu xam-xam laaj dañuy woo kooko wala ñooña waxtaan ak ñoom, ñu tëral ko aw yoon mu dese sag ba. Waaye warees na jàng, war naa am boroom xel mu rëy te rafet. Xel mu rëy kese kese amul njëriñ, day dem mook ñam àndal ñépp ba yàgg ñu ne fii fuy fii rek. Boroom xel mu rëy te rafet, su boobaa ak gàtt xelam du mas a feeñ mukk, ndax lépp loo xam ne xel mu rafet lañ ci soxla, dana am ñu seeni xel rafet lool, fekk moom moo leen jaarale woon ci yoon wa. Xel mu rafet nag ma ca jiitu mooy buy wax ak lu muy wax mu bàyyi ca xel Yàlla. Ba ca topp mooy boroom doole, mooy boroom doole yaram nii rek, ponkal moo xam ni lu ñëw mën na koo falang mu dem. Ñeneen ñi su boobaa du ak ragalam du feeñ, ndax dara du agsi ci moom, balaa agsi ñu jëflante ak moom. Boobu nag mën na koo am ci mbooloo mi muy wut rek, wala moom ci boppam mu dem xam lu ji ko ba nga xam ne ku ko bett kenn nekku fi it mu mën a taxaw. Loolu it ci xam sa bopp la bokk.
Xam ne Yàlla mooy aar, waaye ci sabab lay jaar. Ba ca dolli ko, su mënee am ñu yor as tuut noonu, ñooñu it nam leen di wuute, la ko koy xamal mooy mu xam boppam, xam ne jaamu Yàlla te Yàlla nga koy gis fu mu mën a nekk, mu bañ alal ju ne rek mu jël ko, borom alal ju nekk rek mu jël la nga wër ko. Nee nañ su boobaa la ko alal di jariñ mooy ak ñàkkam du feeñ, ndax lépp lu alal di faj dana am ñu ko fajal fa saasa. Waaye bi ci mujj nag, kooku ku ñuy for ci mbedd mi dong la, muy ab jama-jama. Jama-jama lu muy jariñ kilifa mooy lu kenn ñemewut a wax, lu kenn mënta wax. Ci misaal, bu ma ko gënee yombal, su fekkee daa yendoo toog ci suba ba tisbaar jot, mbooloo mi dakk të dakk, ñii di wax farata, ñii duñu wax farata, jama-jama rek moo ko ci mën a génne. Moo ñëw ne ko: "Jógal, sonn nga, yéen ñëpp na ñëpp génn, ku yaakaar ne taxu may wax yaa ma tax di wax. Yow ci sa bopp da ngay jóg, yow jàpp ci loxoom, mu topp ca, mu tëj ko." Waaye yi ma ci gën a ñor daal, moom lay fàttali tey, mooy boroom xam-xam bu rëy te rafet. Xam-xamu kese kese it am na lu ci sëñ bi jàngale woon. Xam-xam bu ne gàññ bu ëntaxu defar day sonn sonal ñëpp. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Kon xam gi sëñ bi soññee, sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, ba ne jàngi jombut kenn. Jàngi de mën naa weesu ci nit ki ndax atam ak ñàkk jotam, waaye jàng moom du wees fi mu ne nii moom. Jàng du wees. Kenn ku ci nekk lam yore ci loxoom di ko àndale, bu ko bii soobut, bu ko bii neexul, mu jël ci beneen. Njàng mu rëy ngi ci moo xam ne lu ci way bëgg xam mën na koo xam ci lu baax. Kon soññee na bu baax ci njàng, waaye soññee na it ci yare. Yar ba ci jiitu mooy xamal ki ngay yar mu ne ci sa kilifteef, ana lu mu doon moom, mooy kan. Balaa kenn gëm boppam day xam boppam ba noppi, te ku xam boppam mënta gëm boppam. Xam ne jaamu Yàlla, Yàlla da koo am, am ñeneen, moom doo mu nekku fi, mu jóge fi taxul Yàlla jeexal ko. Su boobaa mu xam li ko fi Yàlla indee, mu ne ca coow te bañ a geesu ku koy woo ci ginnaaw, wala ku koy woo ci ndeyjoor, wala ku koy woo ci càmmoñ, wala ku koy wakk ca kanam te yàkkamti ko. Ñee wakk ca kanam yàkkamti moom ñaare foo ko séene du waaja. Kay yóbboo moom du yàkkamti aw yoonam, ndax day bëgg jéego yi gën a sore, gën a yàgg. Ku ko topp mu dem, ku ko topp mu dem. Kon boog nañ jubluwaat bu baax a baax a baax ci njaboot gi, xam ne day gone moom wax ju yàqu la. Muaz bin Jabal mii may wax nii, nga xam ne Yonent bi yónni na ko ci barab te fekk mi ngi dund, samp ko fa muy jàngale. Bokk Yonent bi di samp amagutoon fanweeri at. Ñaata nit ñoo am fanweeri at, toll na ñëpp te puuse guñ, paase guñ dara. Loolu nag am na ci loo xam ne ci ñoom la, am na ci loo xam ne dañ leen koo teg. Mooy bañ leen waree won seen bopp, wanuñu leen woon seen bopp. Bañ leen waree wax ci kan la, waxuñu leen ko woon, dañ leen a bàyyi seen coobare képp, ñu xëy ba toll na ñëpp ne léng. Ni ma ko fa misaale, baa mii nga xam ne soriwut fii dara ci kër sëñ bii, baa boo ko gisee mu yor ay doom xam da ngay defee ne moom moo fi dàq naaw. Saa bu naaw jotee ñu ne ku am luy naaw ñëwal ci jongante bi, boo amee baa mën ngaa naagu ne kenn dàq ko naaw, ndax kenn ëpp koy dunq, ndax nit mën na nongu ci kawam sax muy dox. Waaye bu naaw jotee da nga xam ne dem fenn, daa yor dunq waaye demul fenn, daa toll ni ñëpp te amul benn naawukaay. Waaye tànkam yi ni mel ak doxam gi, da ngay def ne bu sëf jotee yow naagu nga ci ne am nga loolu sëfal, nga defee ne am nga gëléem, dara du sëf dara. Moom daal lekk ak naan lay liggéey. Keroog nga koy xam ba indi ko ci pénc ma ñu war a sëf, mën ngaa am mbett. Kon boog nañ jubluwaat ci njaboot gi ni ko sëriñ bi jàngalee, ni ko Sëriñ Muntaxa fàttalee ba ki jëm rek. Jàng du wees, kenn jombut muy jàngi. Jàngi nag mën naa romb ci ay at ak jot, waaye kum raw bu ko naree réccu na xool ñi ne ci suufam mu jàngaloo ji leen te jëkk leen a jàngal seen bopp. Ñu xam ne jaamu Yàlla lañ, dañ ko war a jaamu. Lu ñuy def jaamu Yàlla ga da caa war a feeñ, pas-pasu jaamu Yàlla da caa war a feeñ, ak métier mu ñu mën a yor. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki pexeem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa lisaa'iril muslimina, amin. Fàttaliku Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.